Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn nu ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tudd, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indi leen koo xam ne que gëj ngeen ko gis, du ngeen doyal ci moom, ndax moom ci ñu yàgg ña la, du léegi, te mësul wàcc deuxième division, mësul wàcc troisième division. Ndax lan? Day wax lu man, def lu man, tëdd nelaw, jëlul xaalisu kenn, bañ laa defal li la war, téyul bagaasu kenn, bloquéwul kenn, maanaam bañ ne ko bu biir këram la dëkk ak njabootam, teg ko ci yoon, nga xam ne que mbir mu barkeel la yor. Kooko di kañ? Docteur Maodo Ndao mi nga xam ne que miine na Thiès ba mu dëgër, mu teel boppam, doon na nekk Fass Mbao, doon nekk fu ne, mais yooyu yëpp bi mu naree metti, mu xam ne que Thiès mooy base ba, te munul xëy Ndakaaru nit ñi di ko xaar Thiès, mu dem Thiès nit ñi nekk Ndakaaru, mujj mu ne nag kon li mu yor daal comme xam na lu barkeel la te ren baa nga Thiès, kon fekke leen ko Thiès. Docteur Maodo Ndao nag Thiès lay nekk, mais bii tamit am na feneen fu mu miine ji ba mu dëgër, mu teel boppam foofu di kan? Réew Mauritanie. Ku fa dugg di seetub sëriñ rek moom ngay seet, kooko di kan? Ak fajkat ak ñaankat ci domaine bii, docteur Maodo Ndao, produit yi moo koy déplacé wu di ko yóbbi Mauritanie bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te du doyal ci yow.
Jërëjëf Cheikh, ñi nga am contentement ci invitation bi.
Waaw, jërëjëf.
Di la sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, di gis vraiment jàppale bi. Donc Yàlla boole ñu bu yàgg yàgg yàgg.
Amiin amiin.
Te ngay am ko am kóllëre nag vraiment, téye ñu, téye ñu dëgg-dëgg téye. Loolu dañ la koy sant Yàlla. Jàpp si liggéey bi bu baax. Donc ñi ngi la siy ñaanal Yàlla bu baax.
Amiin, yaa ci
Yàlla yokk sa jàmm, sa wér, sa wërsëg, sa barke, sa tur, sa sutura.
Amiin.
Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin.
Di nuyu donc kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu, di la nuyu, di nuyu mboolem technicien yi nga xam ne ñoo lay jàppale si liggéey bi. Alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Babacar Sy Mansour.
Wallaay, di nuyu suñu mag, suñu sëriñ, sëñ Mbay Si ma, sëñ Babacar Sy Mansour. Donc di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin amiin.
Di nuyu sama jigéen soxna Ayda Si, di nuyu sama jigéen soxna May Murtala. Ñoom it ñuy ñaar ñoo xam ni wax dëgg Yàlla yàgg na lool ñu jàpp ci liggéey bi lañu. Macha Allah.
Macha Allah. Nuyu nañ tamit sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Wallaay.
Ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg lu baax a baax a baax. Am na koo xam maa ngi koy tudd léegi nag, koo xam ne que doomu sëñ Abdou Aziz la. Léegi nii rek bopp baa ngi ñëw, sama maire bu baax bi nekk ci Sacré Cœur, maa ngi ñëw tudd si tur bi comme.
Soxna Faat Si.
Soxna Faat Si da baax, gis nga.
Sama jigéen la aussi, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Sax wax dëgg Yàlla.
Wallaay, toujours souvent day ñëw di jënd si suñ produit daal.
Moom kay.
Moom wax dëgg Yàlla.
Cak-cak Modou Diallo.
Wallaay wallaay.
Moo koy yóbbu lu bari.
Donc Comme li may faral di wax rek.
mais ku baax sax.
Xam nga fuy ñuy wecc ko produit docteur Maodo Ndao, ñu ni kër sëñ Mbaye Sy Mansour, presque am na fa 20 at.
Waaw, 20 at waaw.
Fu ñu koy wecc ko ñu ni kër sëñ Abdou Hakim, sama jigéen soxna May Mourtala yor ko. Damay wax ni produit bu doon caaxaan du nekk si ñaari barab yooyu.
Billaay.
Ñett bi ko ñetteel mooy kër sëñ Sambay ca Louga.
Kër sëñ Sambay ca Louga.
Donc bu doon caaxaan tamit du fa nekk.
Du fa nekk.
Di nuyu sama jigéen Soda Thiam ak sama jarbaat soxna Boussa Mbay mi nga xam ni sëñ Sam moo ko jur aussi également, maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp.
Macha Allah, gërëm nañ, kontaan nañ bu baax sëñ Sambay boobu nga tudd moom. Dañuy ñaanal njabootam Yàlla defal leen sutura ak xewal, parce que sëñ Sambay lim liggéey ci diine, ñëpp teg nañ ci bët. Du mas a deñ. Ndax Pastef gi nga xam ne am nañ ko, kon Yàlla na Yàlla aar njabootam.
Wallaay wallaay.
Ku mel ne sëñ Soy bu Mbàkke tamit, Ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, lim liggéey.
Wallaay.
Xoratul ay na beeg lim liggéey ci diine mi ngi fiy des. Sëñ Amadou Rafaay Mbàkke, moom sëñ Fàllu tam mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo.
Wallaay wallaay.
Oustaz Adi Ñas mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo. Sëñ Mamor Mbàkke xam sa diine, dafa am ñoo xam ne que ba ilaa mi diine bu réew mi doon soppeeku, ñoom da ngay gis que ne seen dara du soppeeku, ndax dañ koy teg ay référence lañ, référence lay doon.
Wallaay.
Moo tax tamit sëñ Abdou Samad Mbàkke Soy bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu loolu te ànd ko wér. Nga xam ne luy dooleel Tektal TV lu ci bari sax xalaat bi dañu koy jox. Yéene bi daal xam nañ ko bu baax a baax. Ñun liñ bëgg mooy defar ak ku bëgg a defar lu baax. Kon Yàlla na Yàlla dolli sàmm ak aar bu baax a baax. Sëñ Maodo Ndao, comme li nga wax nii produit yi fi mu dugg, mooy la client boo waxoon rek.
Oui.
Mu ne Cheikh bi mu ubbee boutique am bi gis produit yi fa nekk. Mu bee dem ci rek mu xalaat ne ah, identité bii Cheikh yor daal Lu mu jël ba def ko, ubbi ko, teg ko foofu, am na fu mu ko teg.
Wallaay wallaay.
Léegi nag dëgg googu moo nu dimbali. Ñaata at ba léegi.
Wallaay wallaay.
Say mbir di dem. Maanaam koo ko jox rek, bu la santul gërëm la, jàppal ne doo dégg lu la metti ci moom.
Wallaay wallaay.
Kon liggéey bu jaar yoon rek moo am solo bu baax.
Wallaay.
Léegi nag sëñ Maodo, docteur Maodo Ndao, ki ko soxla da ngay bind, bindal numéro bu baax a baax pour mu bañ la rëcci. Docteur Maodo Ndao, da ngay def 77 713 41 03, 77 713 41 03. Léeg-léeg nag mën nga koy woo appel normal li mu jafee jot, léeg-léeg day faral di nekk Mauritanie. Nga comprendre loolu. Ba mu bañ a jël di yóbbu sa crédit wala muy méttee ak moom yooyu, boobaa da nga koy woo ci bii 44 88 18 03, numéro Mauritanie la. Boo defee indicatif ba pare, ah, 40 44 44 ñaari 4 88 18 03, docteur Maodo Ndao ci Mauritanie. Mauritanie moom boo fa demee fan nga fay nekk?
Ñi ngi Sokojimka si garage Kayedi. Donc foofu moom kër Soxna Mami Ndiaye.
Waaw.
Donc ñoo ngi foofu rek, ku woote si numéro bi nga joxe noonu rek, incha allah daf ñuy daal di mën a gis. Incha allah Cheikh. Donc fas nañ yéene, incha allah rabbi, su àndee dogalu suñu borom, mois de septembre bi ñu dem jàppale suñu mbokk Mauritanie yi, parce que xam nga foofu 2015 ba 2018.
Waaw.
Donc doon nañ fa def ay consultation ba Nouadhibou. Ba suñ produit waa Zouérate dañ ko doon jël, macha allah, gis si seen bopp. Ba temps yi rek boo gisee sax ma relancé waat Mauritanie, dafa am benn jigéen, vraiment sama xol, sama yaram dafa daw daal. Dafa am benn jigéen bu nekk Nouakchott. Hémorroïde sonal ko ba nga xam ni nee na dugg na fu ne. Vraiment amul si solution te sonn na lool. Mu ma doon wax ni te amul ay moyens pour ñëw Sénégal. Te amul ku ko jëndal produit. Te tamit gisuñu kuñ koy mën a yónnee garab yi. Ma ni daal man naa relancer waat consultation Mauritanie yi, Nouakchott yi, incha allah rabbi, pour gën si mën a taxawu askan wi daal. Parce que ñoom xam nga seen feebar loolu dafa bokk ci hémorroïde moom dafa bëri. Dafa bëri parce que seen li ñuy dundee daal, parce que pat bi Ma ngoog, fu ñu ko fekk toxal ko si kàttanu Yàlla.
fekk hémorroïde rek toxal ko. Macha allah.
Pat beeg constipation chronique beeg yooyu yëpp xam nga, ak ndox siti bi nga xam ni dañ siy ñëw léegi.
Yëpp dama ci Léegi yow bu dee Thiès la nag, fan ngay nekk ci?
yooyu donc. Waaw, ñu ngi HLM route de Dakar, en face Bureau des HLM.
HLM route de Dakar.
Donc foofu dañ fay nekk tous les jours sauf le mercredi et le vendredi.
Mercredi, vendredi ci Mooy repos.
lañ doon liggéey. Donc Waaw, mooy repos bi. Donc suñu wàllu jaamu Yàlla ak suñu yenn déplacement yi. Donc mais ak préparation garab yi tamit. Dañ koy consacré si jour yooyu daal, incha allah.
Jërëjëf docteur Maodo Ndao. Est-ce que mën nañ xamaat tamit li indi baatu docteur Maodo Ndao ci résumé, ci tënk sa jaar-jaar, nga résumé lu ñu ko rek ak barke beeg yooyu?
Waa Cheikh, njëlbeenu faj bi de, def naa yow sax bu ma la bàyyoon nga nettali ko.
Mais waaw, siiw na de, mais comme waaw.
Mais nag comme yaa ma ko laaj rek, Dinaa ko résumé rek.
Waaw, résumé.
Donc docteur Maodo Ndao doomu nitu Yàlla bu mag la, Sëriñ Fadilu Ndaw bi ne woon Thiès quartier Randoulène. Nitu Yàlla boobu nga xam ni kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal ak li ko wër. Muy mu xaddam si kër maam Cheikh Seydi Hadj Malick, mais nag di wëllëre ci këru diine yëpp. Li koy misaal rek, bi mu jeexalee ñàngam, seen sëriñ bokkoon na si ñeenti taalibe yi seen sëriñ yónni woon si maam borom Touba, ñu waroon fa yóbbu ay téere yu seen sëriñ bindoon.
Bint.
Ñaari taalibe yu mag ya ni doxu juróom benn fan de sëriñ duñ ko def si jamonoy maam borom Touba, nga xam ni lépp luy lore mi ngi ci àll bi. Sama waajur moo volontaire moom dem.
Tam boobu ay ñoom gaynde.
Lépp a ngi ci àll bi. Mu dox ko juróom benni fan, Yàlla musal ko, mu yegg si maam borom Touba. Bi mu yeggee yëglu, ñu wax maam borom Touba ni ko de am na ndongo lu jógee tàkko ba saab, ñu koy wax sëriñ Fadilu Ndaw. Mu ni dugal leen ko ca néeg bale. Dugal leen ko ca néeg bale un mois 15 jours, maam borom Touba woowu ko, mais góor gi toog fi mu toog rek. Ñu siy jàngee patience bi mag ñi amoon daal.
Ak dal.
Ak dal. Bu doon ñun ba tey xam nga xaddi nañ, mais mu toog fi mu toog rek. Nee na lim fa toog yëpp si un mois 15 jours bi, mi ngi rocceeku di duyal maam borom Touba satala gi muy jàppe, di ko sàkkoo barke. Te booba 30 ans rek la am. Nee na lim fa toog yëpp, maam borom Touba waxtu timis ak gée ak fajar yëpp mi ngi doon jullee ina anzalna fi laylatul qadr ak li ilaa fi Quraysh. Maam borom Touba tamit mi ngi wax naan ndong loolu de ñu ni gan la fi, alxuraan ji muy yëkkati set na, neex na te leer na. Mu koy wax te recevoir agul góor gi. Ba bis ñëw mu woolu ko. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ni ko mu jàngaloo ko alxuraan. Fu mu ko Tibb rek góor gi dem.
Tibb rek mu dem.
Mu ni ko Fàddilu, mu ni ko Mbàkke.
Sëñ Tuubaa ni mu bëgg Alxuraan.
Wallaay, mu ni ko Fàddilu, mu ni ko Mbàkke, Fàddilu, mu ni ko Mbàkke, Fàddilu, mu ni ko Mbàkke. Sama baaba nee na ñetti yoon la ko mu génne benn kaamil boo xam ne maam borom Tuubaa moo ko bind. Kaamil bi toll na nii ci rëyaay, nekk ci mbaru der, calligraphie bu rafet. Mu ni ko yelloo nga ak téere bi. Léegi nag góor gi nekk wëllëre si njabootu maam borom Tuubaa yëpp. Ndax moom si jamonoon mag ñi buñ mën saan am lu ni tëcc ci wàllu ñaan, dañ naan nañ ko wax sëriñ Fàdilu Ndaw.
Te su turandoo sama sëriñ bi la sax, sëñ Fall, waaw.
Ma ngoog wallaay, sëñ Fàllu moomu da daan jëflanteeg sama waaju. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma da daan jëflanteeg suñu waaju.
Sëñ Cheikh Mbacke, sëñ waajuru sëñ
Sëñ Basiru Mbacke da daan jëflanteeg suñu waaju. Sëñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taawu maam borom Touba tamit bu mësaan ñëw Touba Thiès dafay woolu góor gi ñuy tëju nekk si seen wàllu yar.
Macha Allah.
Mais mu xaddam la woon si kër maam Cheikh Seydi Hadj Malick, doon taalibe sëñ xarit sëñ Mansour si bal xaw mi. Sëñ Mansour doon na wax ni radiyallahu taala anhu buy ñaan lu si Yàlla sëriñ Fadilu Ndaw doy na ko. Moom it lu bëri ci wàllu yàllaam, ci wàllu Yàlla, wàllu ñaan, da ka daan confier suñu waajur. Ñu nekkoon ay xarit lool lool lool.
Macha Allah.
Wallaay wallaay. Donc ma ngoog.
Kon daal jël nga ci jikko yeeg barke ba
Léegi nag barke góor gi daal moo wàcc si ñun. Ñun ñu nekkoon doomam bu ndaw. Fa tabaarakallaa mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ak Yàlla nattuma si ay abcès à répétition, feebar boo xam ne fu ne faju naa fa.
Ah, mooy sa nit yu xeboon yooyu quoi.
Non, taab ay taab ba si bii nii bi may def bag la si sa ay si jamonoom en 91 boobu baaxul ndax lii.
Tab ah waaw. Bag bi mu jël nga am ba ah
Waaw, ma sonn fu ne faju naa fa, àndoon ak ay yaram bu doon xasen di fet fete, ndox sangu la daan bañ.
ndeysaan sanku ok da nga doon nëbal comme ça Baye Mass ak Mandaw ki waaw waaw
Man sangu problème la woon si man. Su ma mësaan lool, su ma mësaan laal ndaxoog saabu, 24 heures après damay am problème.
parce que Mandaw ak Baye Mass dimanche la leen sangu, defe naa xuma dimanche la am repos, am na bu ci
Ma nga boobu nag man moom chaque jour dama daan sangu, mais nag si jafe-jafe laa daan nekk. Waaw, ba benn jour entreprise ma nekkoon ñu affecté ma Fuuta.
sangu fitna quoi.
Ma dem foofu, gaay sama gaay yi ni ma daal am na commandant colonel boo xam ne fii si wàllu faj kenn mënu ko fi, bu la consulter bind la ordonnance di nga wër. Ma dem mu defal ma analyse, consultation yooyu yëpp, bind ordonnance, feebar bi gën a yokk.
Gën a yokk.
Benn jour daal laa toog rek yor yor, comme dama bokk ci famille diine, famille boo xam ni diine rek moo leen ñor. Ma toog di julli di waajal sama ñaari raaka yor yor, fi ma toog di jàpp rek may def ay méditation, parce que dama demoon ba feebar bi traumatisme.
Ndeysaan ba ngay waaj départ quoi.
Wallaay ma naan mais ma naan may waxtaan ak Yàlla nag jour boobu, naan ko xanaa suñ borom yow doo docteur, xanaa yow daal mënoo maa teqale feebar bii ma jaaxal, xanaa yow mënoo fekk jàngoro nga saafara ko te doo def benn traitement, doo def benn examen. Am lu ma wuyu man sama biir ni ma Yàlla mën na la ëpp lool. Ma pare sama ñaari ràkk dem def dem, ma pare sama njàpp rek def ñaari ràkk, sëlmal tàllal Yàlla sama loxo. Jour boobu maa ngi sol benn pantalon ak t-shirt bu weex, takk ceinture, maa ngi koy fàttaliku nii.
Ñaar yëpp weex, ceinture bi noir wala ah.
Wallaay Cheikh bàyyil tooñ. Gis nga, mais bi ma tàllal sama loxo di ñaan, ma ta yëkkat sama loxo rek ni suñ borom maa ngi ñëw consultation si yow. Bi ma sëlmale, yow miy dimbali docteur, yow miy docteur kulu docteur, yow miy fekk jàngoro nga saafara ko te doo def benn traitement, doo def benn examen, yow mi nga xam ne si sa coobare la jaam di tawat, si sa coobare la jaam di wér, amul kenn ku ma mën a saafara ku dul yow. Keroog damaa ñaan bay jooy, sama mbubb mi tooy xepp.
La ilaha.
Billaahi wallaahi taalaahi. Ma pare nekk samay activité ba heure sangu, ma dugg ci, xam nga Fuuta ay taaro de la ñuy am quoi, da ngay ubbi néeg bi noonu rek, voilà dugg.
Kon daal mais nga gëm li nga doon ñaan, nga risque dem sangu ji wala.
Waaw, mais man fàtte woon naa sax ñaan gi, parce que ñaan naa ko, jox naa ko Yàlla, après man fàtte naa.
Waaw
Ma dem di sangu ji, man di xaar man métit yi may xaar après sangu.
nekk ci leneen métti di xam naa li nga wax.
Mais jour boobu ma def saabu, def ndox, di selandi rek, selandi bi moom tic tac la doon ak xasen seeg fet fet si. Mais jour boobu ma selandi rek, yaram bi ni teg mel ni dara musuma dal.
Waaw sangu bi neex ne teg nga jëm ñàpp ba yan ko lu mu attanu léegi nga sanguwaat troisième barke sangu année bi yëpp nga sanguwaale ko
Ma sanguwaat deuxième fois, troisième, quatrième, cinquième, fu ma sangoo rek yëf yi ni teg. Mais ma ni Cheikh, man sama ñaan nangu na.
ah.
Jour boobu laa tàggoog jàngoro ji, tàggoog feebar bi. Quelque temps après, sama waajur wu góor Fadilu, sëriñ Fadilu Ndaw feeñu ma benn fajar, tëdd lal loxo ndeyjooram si lal bi ma tëdd, dima sa ay ayatul quran ba mu dugg sama dënn.
Chet
Ma ne ko papa, lii mooy sa secret rek, mu ni mes.
Mu ne mes
Ma yeewuwaale jour boobu mënumaa liggéey, angine, sama put gi mel ni rek dañ koy bëgg a xotti.
ainsi
Ma naan naa dem bureau wut papier médical pour dem hôpital. Am lu ne ma mais yow li la paa bi wax biig, essayé ko. Ma jël benn verre d'eau foofu, jël sama karaafu ndox bi fi ma bi ma nekkoon sama néeg, xeli si kaas bi, ñaan li ma góor gi dicté si fajar gi, tëfli si kaas bi, naan diw sama put gi, mu mel ni dégg boo dindi ci saa si.
ok nga xam ne ah
Noonu nag la ma Yàlla toppee man di ma woon ay misaal si sama jëmm wala lu ma jege.
ci sa jëm
Dem naa di saw am infection urinaire muy nàcc, mais ci saa si ma def li may def mu deñ.
di tuur ndox.
May faj sama bopp, di faj sama entourage, sama njaboot, Noonu daal la kuma affaire bi demee ndànk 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 ba si faiblesse ak impuissance sexuelle bi ñu koy faj tamit.
Waaw.
Benn xaru laadum bu nekk ak ay xar yu jigéen pendant des années mënu mosul fooyee tëb.
Waaw.
Ñu jël ñaan gi def ko ci repas mu lekk ko. 5 heures du matin la ma gardien bi yee. Moom ndaw jógal, ndaw jógal, xar maa ngi tëb. Xar mi tekkee mel ni koo dugaloon prison ba génne ko.
Xar maa ngi dérange. Laay
Ba macha allah Yàlla wallaay wallaay bu ko defee ba loolu nag après ñu si dimbali askan wi si yu baree bari.
Non, ku mën a lijjanti xar yi kay kon wàllum ngóor ah.
Bi ma ñibbisee di raconter sama yaay histoire bi li ma dal foofu Fuuta.
Waaw.
Mu ni ma lii bi ma ko sa yaay di bi ma ko sa papa di wax, xale bu tuuti nga, yaa ngi toll sira.
Waaw.
Macha allah daal, macha allah.
Moo tax moom dara bettu ko ci.
Donc sant Yàlla ma nga lépp
Moo tax gis nga mag ñu baax ñi daal ñooy lépp. Mais foofu li ma fa bëgg a jàngat mooy yow xam nga dèjà nu ñuy ñaane Yàlla.
bu leer.
Beneen bi xam nga tamit lu la Yàlla may nu mu koy sàmmee. Mooy li gën a jafe. Parce que man damay invité sëriñ soo xam damay gis ne yor nañ bagage. Dem ba mu yàgg mu mel ne bagage yi daf leen réer. Kon loolu mooy kii dafa mel ne xam na ni ñaane Yàlla ba xam ko, mais sàggan na ba lii téye li ko Yàlla may, li koy téye mënu ko. Beneen bi tam ma jàngat ci tamit ni ñaane Yàlla ne Yàlla du ko xam da nga jékki-jékki ne ko may ma milliard rek naa nga mel ne ko respecté wul.
Ah non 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 non,
Gis nga da ngaa jël yéene julli yoor-yoor.
wallaay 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 wallaay.
Am na ñoo xam ne yoor-yoor googu nga julli moom heure boobu la ñu julli suba.
Ah
Am na ñoo xam duñ jullente ci gàttal.
ah ah
Mais kon farlu waral na ne loolu ci yaa ngi liggéey ci domaine tubaab, mais yaa ngi julli yoor-yoor, kon waxuñu sa julli fajar.
wallaay wallaay.
Beneen bi nga jàpp ak doyloo gi nga doyloo Yàlla ba ñaan ko dem fàtte ne ñaan nga. Mooy doyloo nga ko ba nekk ci leneen.
Wallaay wallaay.
Am na koo xam ne que da koy ñaan di xaar li muy ñaan sotti, bu sottiwul mu mel ne da koo mënul. Kon déjà respect bi nga jox suñu borom ak gëm gi nga gëm ne dina la ko may ak leneen li soo waajur liggéey.
Wallaay wallaay.
Mais ma gis ne ku la doon toppandoo nii jékki-jékki am soxla nii tamit dem jaaraat fi nga jaar julli rakka dem ñaan Yàlla, loolu mën nañ am soxla boo xam du faju. Loolu lu koy indi nag barke foofu lay dugg wala foofu lan la?
C'est que xam nga mag ñi li ñu am yëpp tawakkaltu xaqan ilallah moo alallah moo leen ko may. Maanaam jël lépp jox ko suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga bi may ne man bi may commencé ñaan ñaan muy nangu boobu ay 11 ans bi sama papa génnee àdduna, ñu toxu kër gi ñu jox, parce que bi mu génnee àdduna ñun tuut tànkam yi ñaari doom la sama yaay am, daf ñu wutaloon benn kër si R100.
Ndeysaan.
Mës nay taw fekk tabax bi wax dëgg Yàlla niñ ko tabaxee xawoon na doy waar. Zinc bi maanaam dépassé wul mur bi fi mu yam quoi, zinc bi dafa flirté ak mur bi, xam nga li ma la wax.
Mbir bi ñoo tolloo quoi, xam naa day duggaat dañuy maase ak mbir bi quoi.
Kon ndox mi day duggaat nii, day dugg di feesal néeg bi. Ñu nekk ay xale yu tuuti, benn taw boo xam ni kenn mësu koo gis. Mais jour boobu xale bu tuuti laa, mais ndox mi ni mu doon duggee mel ni Yàlla ni ma mais ñaanal si ndox mi mu dévier yoonam, parce que ndox mi bu wàccee ci buntu néeg bi directement rek day génnaat, mais bu côté duggee wàccee si côté mur bi day dugg ci biir néeg.
Du baax day dugg ci.
Mais Fatiha salaatul Fatiha laa tëf di sama baaraam, te boobu ay 11 at laa am. Virgule ndox mi virgule laa la wax de, muy mu jaaree ci buntu néeg bi di wàcc di génn si biti.
Waaw. Macha Allah.
Ba noonu lañ muccee ba Yàlla dimbali ñu tey ba ñu vraiment barkeel ñu ba tey ñu tabax étage.
Ay étage waaw.
Donc macha allah, waaw, comme ni ko góor gi waxoon rek, ba mu fa yóbbee soxna si
Yor ci kër yi dàq ci. Waaw.
muy jooy naan ko sëriñ bi àll bi ak sama xale yu tuuti yi, mu ni ko fii xale yi dinañ fi indi ndox, dinañ fi indi ko courant, te dinañ ko tabax étage. Te booba ay xale yu tuuti lañ, ay 4 ans 5 ans.
Macha Yàlla lépp barke la.
Donc lépp barke la rek, sant Yàlla wallaay.
Léegi ñi nekk bitim réew nag bëgg ci barke boobu noonu, koo xam ne que dafa bëgg protection bu wóor, blindé bu saf sap, boo xam ne ku ko laal xam ne laal na laalaake, ku laal njabootam xam ne laal na laalaake, blindé bu saf sap ku ko bëgg nag nga xam ne que da nga ko koy aaral daal ginnaaw Yàlla yaramam ba kenn du ko mën a liggéey te buñ ko liggéey mu toj.
Waa voilà, yooyu dafa am Cheikh, yooyu dafa am yun si liggéey yoo xam ne macha allah.
Loolu loo ci mën.
Donc ay cangat yoo xam ni par guddi am na xeetu cangat yu ñuy defar muy ànd ak reenu cekkeer.
Ay càngat la yu saf saf par guddi, reeni cekkeer,
Donc loolu 3 nuits nga koy sangoo.
trois nuits,
Am na yeneen ak yeneen yoo xam ni ay secret la yu nekk si tabatiyada ak lenn si lu nuy lekk loo xam ne nii lu, donc du ma si jaar sax, mais ay secret la.
tabatita waaw doo ci jaar Sëriñ Ibrahima kër
Donc yooyu vraiment dañ koy defal jaam ñi, vraiment ñu koy gis. Te loolu moom ku la laal, parce que nit ñi dañu soxor, du ñu dem, du ñu bàyyi kenn dem.
Mais bu dee ko nekk bitim réew duñ dem lan Afrique la nekk de, nit ñi saa yi ko fi nekk
Waaw, du ñu dem, du ñu bàyyi kenn dem. Su ko defee nag yow yéene woo kenn lu bon, defoo kenn lu bon, mais defal protection boo xam ni lu ñàkk ma ngoog, ba nga xam ni ku la laal xam ni kat Fii ay dégg fi ne mu mën a reculer.
waaw ñàkk ñàkk sa bopp. Mu mën a.
Bu ko defee loolu nag dañ si jàppale gars yi. Liñ leen di jàppale si muslaay bi, noonu lañ leen di jàppale également ci wàllu lu leen ubbi.
Waaw, gars yi tam bëgg nañu bayra ubbeeku de. Maanaam tey ñi amul liggéey am liggéey bu baax. Ñi am benn liggéey am yeneen. Ñi am liggéey tamit amuñuy kayit tamit ñu légal quoi.
Voilà.
Foofu ci bitim réew, parce que boo gisee may gën a insister ci bitim réew, Tektal TV, diaspora bi mooy suñ doole. Fu ñu bëgg a dem lu ni ki lijjanti ñoom ñoo nu ciy taxawal.
Dëgg la.
Amul te heureusement sax Yàlla dimbali nañu ba ñuy toog di wax nit lii leen bëgg moom dina néew trop bu soobee Yàlla, parce que ñun bëgg nit ki wax ñu coonoom, mais buñ xam luñ mooy suñuy mbëbët daal.
Cheikh, waxuma la ki nga xam ne daf ñu wax aajoom.
Waaw.
Ñu dugg directement si aajoom jàppale ko si. Mais suñu simple patient yi nga xam ne dañu ñëw consultation pour seen tawat rek. Suñu saafara bi ñu leen di jox.
Waaw.
Nga xam ni gànnaayu jaboot la, au miracle bi. Ñu siy naan di sangu 9 jours yu tegaloo di ci faj seen jaboot. Mais dañu ñëw naan ma docteur, man damaa waaru.
Waaw.
Parce que man dama ñëwoon pour faju.
Pour faju.
Mais faju mi ubbeeku laa si faju plus la. Ubbeeku laa ci gis. Ñi naan la docteur am naa fi jëkkër. Ñi naan la docteur am naa fi liggéey. Ñi naan la yëf yi dafa yokk. Te loolu dara waralu ko. Lu dul au miracle bi nga xam ni bu ku dagg ticket consultation ñu may la ko rek.
Ñu may la ko.
Si mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Nga denc ko di sangu 9 jours. Weer woo dugg booy répété bien yooyu. Da lay musal, da lay ubbi.
Da lay musal.
Waxuma la nag ñun bu ñu duggee ci suñu cumikaay ba ñëw jox la li nga xam ni yow yaa ñu ko sant si sa wàllu tawat daal si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Jërëjëf.
Wala sa aajo.
Docteur Maodo Ndao, kontaan nañ bu baax a baax, yàlla na Yàlla barkeel. Kon képp ku bëgg a ubbeeku, mbir yi dox bu baax a baax. Ngeen bàyyi xel tamit léeg-léeg nga dégg ko naan lu ma yor du daje. Afrique moom metti naa nit ki mënu am loola doy quoi, te day am soxla yu wër. Ngeen ñaaw njort ne kenn liggéeyu leen, amu leen problème tamit parfois. Rafet leen njort rek pour gëm Yàlla bi di yokk. Mais daal ku bëgg ubbeeku, bëgg a jëm kanam, incha Allah bu laalee bagage yi jëm kanam.
Macha Allah.
Ak kayit ak yëpp.
Si kàttanu Yàlla.
Léegi nag mu des jigéen ñi bëgg borom kër mu tëleen nag.
Waaw.
Loo leen mën a.
Waa ñooñu dañuy gëstu seen biir parce que ñu si bëri dañuy gàllankoor si wàllu rab.
Ci rab.
Waaw, jigéen ñi nga xam dañu gàllankooru si wàllu rab.
Waaw.
Tant que loolu deñul.
Dañu.
Xooluñu seen mbir, wax leen seen sarax ñu génnee. Ñu defal leen ay ñaan. Donc da ngay gis dañuy am jafe-jafe. Nit da lay bëgg lool, mais bu ñu demoon ba ni une semaine wala 2 jours wala gis nañ sax koo xam ni suba la ñuy programmer pour marier la, mu am gàllankoor, loolu antuwul. Te loolu yëpp wàllu rab da koy def. Mais wàllu cat aussi da koy def.
Cat da koy def.
Mais bu ko defee ñooñu aussi dañ leen di jàppale si côté boobu. Waaw.
Léegi ku yëngatu ci concours nag, maanaam xeetu concours gendarme, ENAM, ak bac ak BFEM ak xeet yooyu yëpp.
examen, waaw, yooyu yëpp. Donc loolu moom Suñu élèves yaa ngi fii ñi doon ñaanal si wàllu BFEM beeg bac beeg yooyu yëpp. Si barke góor gi rek li ma lay wax nii, suñ papa moo ñu ko kii rek, moo ñu ko baaxee. Dañ koy ñaan si stylo rek.
Waaw.
Si secret yoo xam ni tamit mi ngi ci Yaasin, mi ngi ci Fatihatul Kitab, mi ngi si Alam Nashra. Ak barke bi nga xam ni góor gi lim ñu branché jox ñu ko. Bu ñuy tëfli si biig rek jox la loo bind mun Yàlla kii loolu dimbali la si daal.
Dimbali la ci.
Loo bind rek macha Allah da ngay gis ni loolu Yàlla da koy jubal.
Da koy jubal.
Su ko defee am nañ si élèves yu réussir yoo xam ne yu réussir yu bëree bëri, bëgguma tudd ay tur.
Jëlal yoon bi numéro docteur Maodo Ndao dafa 77 713 41 03, 77 713 41 03. Beneen bi 44 88 18 03, 44 88 18 03, numéro Mauritanie. Docteur Maodo Ndao nekk ci Mauritanie. Mais naar yi lan mooy seen feebar Mauritanie? Lu gën a bëgg ci waa Mauritanie? Gaaw leen gaaw seen soxla gaaw. Ñoom lan leen gën a.
Foofu daal liñ fa li fa gën a sonal naar yi mooy li ñuy wax wàllu seere, constipation chronique ak hémorroïde.
Ak hémorroïde.
Ak jafe-jafe wàllu sëy.
Jafe-jafe sëy, waaw.
Bari na fa de.
Waaw.
Gars yi ñoom gàllankooru nañ lool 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 si côté boobu.
Amoon na fa benn naar bu yàgg. Numéro bi xam naa gëj naa koo dégg. Naar bi yokk awra la bëggoon quoi. Sonnoon na ci trop sax. Ah mais kon daal Mauritanie. Léegi kon ñu ñëw ci bagage yi dem ci Mauritanie.
Voilà.
Ñu xaal ñu njëkkee kii. Nga au miracle bi lii. Ndox bi li mu wund ci njariñ, yoral benn ma yor benn.
Waaw, bismillah.
Ndox bi am na 77 108 51 51, Tektal boutique Oumou Ndour nekk fa nag ah. Waaw, 77 108 51 51, Tektal boutique Derklé wetu station Xaar Yàlla.
Voilà, au miracle bi Cheikh.
Au miracle, waaw.
Dañ ko liggéey si ay ayatul quran.
Ayatul quran.
Donc li ko dalee Baqara ba Naas.
Baqara ba Naas.
Lu bëri loo xam ne njariñ la fa. Alquran moom gaa mbuusum lem la, foo bënn lemam lem mooy ñëw.
Mais ay yi dëppoo ñaan yëpp daal.
Yi dëppook ñaan yëpp dañ ko si def.
Ak ci làmmiñ yu barkeel.
Mu dolleeku nag ci li nga xam ne suñu waajur moo ko barke. Dolleeku si yaakaar jël sama waajur wu góor amoon ba tuddee ma maam Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu.
Macha Allah.
Ñu ñaan Yàlla si barke mag ñi, barke bi nga xam ni wax dëgg Yàlla suñu waajur wu jigéen moo ko sàkku si suñu waajur wu góor.
Macha Allah.
Parce que góor gi waxoon na ko ni yënga ni kontaan naa, mu ni ko sëriñ bi loolu rek laa sàkku, mu ni ko fii loo fi am mu néew mu bari dina barkeel.
Dina barke.
Ñu ñaan Yàlla ci barke kàddu yooyu, lépp lu ñuy defar rek muy garab rek, barke boobu Yàlla na si tàbbi te Yàlla nangul ñu ko.
Yàlla na.
Loolu moo waral Eau Miracle bi gànnaayu jaboot la. Boo ko yoree sa kër da nga siy faju di faj sa njaboot.
Dégg ci faj utilisation bi noonu.
Kër gi ku si am bopp buy metti wala biir, ku tëdd feebar, kuy tiit guddi, kuy crise, ku nekk en état wala muy mat, yaram bu diis wala nga xëy sentir ni nekk, boo ko utiliser macha Allah Yàlla da lay def Naan sangu.
naan rek wala day sangu?
Fu mu toll nii lii nii boo ko yoroon, wax dëgg Yàlla koñ bi yëpp mën nañ cee faju.
Koñ bi yëpp.
Parce que boo si jëloon un tiers bi rek def ko si Evian bu 10 litres, yaag sa njaboot du jeex.
ba Du jeex.
Da ngay naan sangu pendant 9 jours, continuer di naan di diw.
Di naan.
Soo demee ba mu yàgg nga defaraat, bu butéel bi jeexee nga wutaat.
Mais jigéen bu setul Période bi mu setul moom sañu
Du ko mën a sangoo, mais bu amoon lu koy metti mën na si naan diw fi koy metti.
Mën na ci naan.
Waaw, jigéen ñi nga xam dañ toll si wàllu mat, am jafe-jafe, dañ koy jël.
Mat, waaw. Dañ koy
Bébé yi nga xam ne da ngay tëdd ba xaaju guddi sa bébé jaaxal la, di jooy wala di tiit wala yaram bi tàng, da nga ko koy jox mu saafarawu.
Jooy. Di jooy lu kenn Macha Allah.
Donc gànnaayu jaboot la daal.
Gànnaayu Dégg ngeen ko, docteur Maodo Ndao.
gànnaayu jaboot la.
Kon Eau Miracle bi am na Tektal boutique, am na fan la amaat ak Mauritanie.
Dépôt yëpp, ku woote ci 713 bi rek, sunu dépôt yëpp am nañ Eau Miracle bi.
Jeex na.
713 41 03, ñu wax la fu la gën a jege nga.
Boo demee Derklé nag, wetu station Xaar Yàlla, ci rond point bi mel luy dem jëppal, sa gauche rek, sa ndoxo loxo càmmoñ, Tektal boutique yi foofu ci garab gi dend ak Thierno muy defar télé yi ñoo taqaloo. Bu dee nag da ngaa jógee Dakar, Tektal boutique nag danay féete sa ndeyjoor ci feu bi. Waaw, ci boo lombee labo bi rek noonu ñoom keeg yooyu Assane ak yooyu. Kon un miracle am na fépp. Ah, ñaata lañ koy weccee wala jëlul wax ci kaw?
2500.
2500.
Waaw.
Jeex na. Ñu ñëw nag ci bii nga xam ne que bii bokk na ci li tax ñu naan docteur Maodo Ndao bii, maanaam am na docteur yu koy jël sax di ko yebali client, dem leen wuti li ngeen am ko.
Wallaay.
Bii pommade miracle la. Bii moom mën naa ci seede, mën naa ci wax. Foo natt baaxaay gi weesu na ko, foo natt njariñ gi weesu na ko. Du waxuma publicité de, dëggantaan laay wax. Boo demee Tivaouane biir kër sëñ Babacar Sy Mansour, def na fa lu jege 20 ans wala mat na ko.
Wallaay, wallaay.
Parce que ba ma naan 10 ans du léegi. Boo demee kër sëñ Abdou Hakim ca Touba, am na fa, def na fa lu jege 20 ans. Am ak fanaan fu wax kër sëñ Sambay ca Louga.
Wallaay, wallaay.
Noonu. Kon kii bërëb yi ñu koy jaayee, wax dëgg Yàlla moo gën a màgg sama boutique bi fi Tektal boutique nekk. Kon Tektal boutique nag bu ko amee, ñun du produit bu ne la ñuy teg suñu boutique. Dañuy saytu bu baax te proposé nañ ñu lu ne pour ñu defar suñu logo bopp, ñu ne déedéet. Man li ma bëgg mooy Tektal boutique lu fay dugg di woo ko defar, bu baaxee moom la, bu bonee moom la, buñ kalaamee ma bàyyi mu duggati fa, bu baaxee mu continuer ñëw. Kon docteur Maodo Ndao, pommade bi mën ngaa dindi lekk mu jeex, mën nga ko boole café bu tàng, meew bu tàng, Lipton, boo lekkee tooke, ah bu la lu bon lu ne daal mën na ko boole.
Non, macha Allah, moom ñaan gu nangu la rek.
Ñaan ko nag jigéen bu toll diggante, xale bu jaaxle, fu lay métti ci yaram, catu bopp ba catu tànk, fu la neex diw, même bu ba sa partie intime mu ne mën nga ko diw foofu.
Wallaay. Wàllu kër, ñi nga xam dañu am jafe-jafe seen wàllu kër.
Ñu am jafe-jafe seen
Misaal bi ma fiy faral di joxe rek. Xam naa wax mës naa la ko netti sax suñu waxtaan ma ngoog.
Góor ga.
Dañu am suñu benn vieux de 85 ans. Mu ñëw ak yatam cukkuj cukkuj cukkuj, ñëw sama secrétaire Abi Diagne ni ko man de fi mu ne nii ab ñetteel laa bëgg.
Am ñett.
Abi ni ko waaye yow maam, xanaa buñ la mayee ñetteel dañ lay suuli? Mu ni ko miracle baa ngi fii.
Miracle baa
Waaw, bu ko defee am na yu kër yu bëri yi doon bëgg a tas. Kii moo leen si dimbali si kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen ko kon
moom muy ñaan gu nangu la daal. Xam nga karité rek, li muy njariñam dafa bëri.
Waaw, bii nag
Parce que li si Yàlla ndëxëñ si wàllu njariñ, vitamine A, B, C, D, E. Yaa ngi dégg, dafa nekk si karité. Donc industrie agroalimentaire dañ koy utiliser. Boo demee Kédougou di nga fa gis ay mag yu dëgër yoo xam ne boo leen xooloon nii, da nga naan kii de 60 ans lay war a am, wala fekk am nañ lu ëpp ay 80 wala 90 ans, karité gi rek la ñuy dundee. Waaw, macha Allah daal su ko defee nag.
Xam karité ku ne mën na ko am.
Waaw, mais nag ñu jël baatin bi ñu Yàlla dénk dëxëñ si.